Te nit ñi wax benn wax ba pare nga di ci jaaraat, loolu ñàkk fasaxa lay tekki, te bugguñ gaat nga loolu. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax dafa guddi ba ëpp, moo tax mënuñoo guddal. Di sant ñi nga xam ne jàpp nañ ci lii, ndax lii mbooleem mbokk yi ak xarit yi ak waa dëkk bi ak soppe yi, ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Fu waay nekk rek bëgg Kër Abdou Mame te cosaanoo Kër Abdou Mame rek, sa loxo mi ngi ci biir. Bon, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Ku ci def benn dërëm, Yàlla na ko Yàlla ful ba mu ay milliards. Ku ci def benn dërëm, Yàlla na ko Yàlla ful ay milliards. Yàlla nag ci am yoon boo xam ne ba yawmal xiyaama du mu sa dagg. Bukaar, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la bu baax. Sant balaa neex nga sant nit ki ci biiri bokkam. Sant nañ ko bu baax. Ñëw na ci dëkkam, ñëw na ci dëkkam. Te keroog délégation biñ ko njëkk a seeti, Yàlla dogaloon na man ci laa bokkoon. Ñu ngi ko fekk ci benn buntu bitig benn magam. Keroog biñ yesee, lim ñu njëkk a wax biñ toogee, mi ngi téye benn kurus gu xonq. Lim ñu njëkk a wax rek mooy jotaay bi Yàlla na Yàllaay kese, Yàllaay kese jooja nag gis nañ. Kon jërut guddal. Bukaar, ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral la, yokk xam-xam bi, yokk wilaaya bi. Mënuñu wax ci mbooloo moo tax, waaye sant nañ, gërëm nañ bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.